Gis nga, boo nekkoon nit, loolu nga doon dund Sénégal, da nga doon dugg taxi doo fay, ngay dem ci ay marché di jënd doo fay, ngay dugg si ay grande surface yi doo fay. Foo dem rek, Sénégalais yi xam ni carrément kii mooy Ndeye Khady Ndiaye, kii de dafa am ngor, dafa am dignité, kii dafa taxaw pour wax dëgg, pour bañ a sacrifier nit. Sénégalais dañu lay récompenser, te loolu moo gën lépp loo gis ci àdduna. Ne nga am woy bu rafet, nga am mujj bu rafet, say doom ñëw fekk seen yaay am woy bu rafet.
Naby Vision.
Waaye nii ni yow, li nga liggéey yépp, li nga liggéey yépp, yaa ngi koy yàq ci ay minutes ak ay secondes. Ndax lan? Benn live boo xam ne waa ji ay vues ak ay like lay wër, nga dem fa yëg di live di wax ba yàqal sa bopp. Il faut être intelligent dans la vie, il faut utiliser votre cerveau, il faut réfléchir. Balaa ngaa def dara, da ngay réfléchir. Yow, li nga def, da nga def jaloore, da nga liggéey pour sa njaboot, pour tey ak ëllëg, da nga liggéey sa diggante ak sa borom. Kon bu la dara taxal, bu dara tax nga yàq loolu ci ay live ak ay caaxaan. Yéenoo ma la ko nag, yéenoo ma la ko, mais boo continuer nii, Fouta Tampi moo lay gën a tekki dara ci réew mi. Ñu dem rek.
Di xew, xam nga lan moo ko gën a yomb? Jàpp datu élection moo gën a yomb, pour te dire la vérité, parce que fi ne nii, xam nga li ngeen bëgg, Sonko da koo xam bu njëkk. Moo tax mu naan provocation dina am, ay wax dina am, mais ñun mënuñoo ñàkk bañ a tontu. Mu ñu am gàtt gàtt, même bu dee benn vidéo dañ koy def tontu. Tontu moom mënuñu ko ñàkk bañ a def. Waaye boo ci bëggee dëgg dëgg, ba bëgg a dëgg dëgg, mooy lii yëpp, seen yeeg scénario yeeg film yeeg théâtre yi di xew yëpp, organiser élection dakaa gën a yomb. Pour te dire la vérité, organiser élection daa gën a yomb scénario yi.
Mbokk yi, Sarr bu Touba moo dellu si di wax ak yéen. Kon tàggati ngeen seen machine, jàpp ngeen ni ñi deewoon war ngeen leen a mën a sulliwaat ñu bokkaat ci société bi. Da ngeen a fàtte ni lu Macky Sall réussirul, wallaahi yéen ñi jéem da ngeen di sonn, mënu leen ko réussir. Moo tax ngeen ni nañ dem xëcc Ndeye Khady mu ñëw, ñu xëcc Adji Sarr mu ñëw, ñu dekkalaat coowul Sweet Beauté. Mais dama ni, xam ngeen yéen vraiment, man, est-ce que ay nit ngeen? Est-ce que ay nit ngeen? Tey yéen a ngi xambu xolu sénégalais yi ngir ñu gën leen a bañ. Yéen a ngi ji loo xamante ni kaani la, bu màggee yéen lañ koy toxoñee. Est-ce que gëm ngeen gravité bi ngeen di jéemaat? Yéen, li ngeen di def nii, au contraire, sénégalais yi dañuy gën a bëgg Ousmane Sonko, mais dañ leen di gën a bañ, dañ leen di gën a sori. Ndax lu seen baay Macky Sall réussirul, barke alquranul karim, kenn si yéen ku koy jéem, du ndayam du baayam ku ko mën a réussir si àdduna. Pour ngeen noppalu, mbokk yi. Ndeye Khady, yow nee nga ni depuis 2021 ba léegi da nga doon fen. Ah d'accord, léegi ñu ngi 2026, nga war a gëmloo Sénégalais yi ni léegi la ma doon wax kon depuis 2021 ba léegi ay fen la. Léegi nag dama war a commencer wax dëgg. Jàppal ni fii ba laan 44 000, yow duñ la gëm, ndax fenkat nga. Li ngay bañ a dégg mooy fenkat nga, te yaa ko confirmer sa bopp. Depuis 2021 ba léegi nee nga ne li nga doon wax du dëgg, da nga doon fen, bay tuub di jéggalu. Waa léegi kan nga mën a waxaat mu gëm la? Yow, ban sénégalais nga war a jàkkaar loolaat ne ko lii ma lay wax dëgg la pour mu gëm la? Kon noppalu leen seen pexe yi vraiment. Ay waay, noppal leen réew mi, noppal leen sénégalais yi. Képp koo xamante ni bëgg nga réew mi, demal convaincre sénégalais yi pour am seen voix ñu woteel la. Mais yii vraiment, yii dafa salte te ñaaw, dafa salte.
Vidéo bi léegi laa koy tontu si. Maa demoon ba bëgg a nelaw sax.
Naby Vision.
Ma gis Ndeye Khady taxawaalu nii di bëgg a fen fen yu tooy xepp, te nee na dafa ibbi mais tëjagul, te nee na du doon nuyoo seeg, mais bu ko kenn fayagul. Associé nañ nag moom ak Adji Sarr ba moom fan lañu gisantee ak fan lañu waxtaanee ba déggoo ci ay mbir. Ndeye Khady nag dafa tappale woon ni daf feebar, ñu génne ko dëkk bi. Ci ay ñitu Jomaay ñoo génnee Ndeye Khady dëkk bi. Yaakaar naa ne ci frère Jomaay bi nekk jama ci njaga ñaaw ci la bokk. Ñoo génnee Ndeye Khady dëkk bi, du doo ko passeport ak njabootam ñëpp ñu dem. Ci tappale Ndeye Khady ne dafa feebaroon. Ci xaalis bu ko waa Pastef dajaleloon tamit. Ñu tëb foofu. Abdourahmane Diouf bëgg dem taxaw na télé, nee na Sonko du bokk élection 2029.
Abdourahmane Diouf moo wax loolu. Ñu ne ko xanaa da ngeen koy bloqué? Mu ne bu génnul si tappale mii mu nekk nii, Sonko du bokk 2029. État bi dafa am seen benn siège bu ñu teg ñoom, kenn ku nekk moment bi ngay génn ku wax. Te siège bi Macky Sall indiloon nañu ko bu yàgg. Sonko, Jomaay mi fa la nekk ak Sonko nii. Bu leen fàtte ba ki démb Jomaay lu ko woon a jomb la, da ko woon a jomb. Sonko di jël ay avocat pour plaider ay nitam pour ñu génn prison, te Jomaay moo tëj nitu Sonko yooyu. Mais nag ku bëgg a tëj sa leader mënul jaar fenn pour tëj sa leader. Bu jàppee say surga dina leen tëw a bàyyi. Ndeye Khady dafa génn, nee na moom boo ko waa Pastef waxee ni caga la, du ko metti ndax seen leader caga la. Ndeye Khady, Sonko bu la tëddee woon sax ñun dañuy kontaan. Sonko bu tëddee woon Adji Sarr sax dañuy kontaan. Sonko bu tëddee woon nag Sénégal gépp ñun dañuy kontaan, dañuy bég. Mais ñun topp ñu Sonko, ñun projet Sonko bi la ñuy topp. Te yéen ay si ay tappale ngeen nekk nii. Ndeye Khady, démb ak tey say ñaari wax yooyu bu wutee, war nañoo laa laaj yow Ndeye Khady kii yooyu kii yow yaay kan? Ndeye Khady, gis nga ni nga def ba génn Sénégal, xam nañ ki la génne Sénégal it xam nañ. Mais xaalis bi nga soxla pour nga yor sa làmmiñ bi def ko métier moo jaaduwul. Te gis nga ñu ne suñu yaay fi waxoon lii wala suñu yaay fi defoon lii, gàcce la si yow Ndeye Khady. Sénégal dafa amoon fu rëy fu ñu la tegoon ba tey nga woon a bokk ci symbole jigéen ñi nga xamante ni dañ leen doon xool kon jigéenu waalo. Mais tey Ndeye Khady yàq nga lépp, yàq nga lépp luy daraje jigéen. Yow ak Adji Sarr jooju yàq ngeen lépp luy méritu jigéen, yàq ngeen ko. Mais nag xaalis amul problème, xaalis fu mu dugg rek bu soppiwul jikko soppi melokaan, xaalis a mel noonu. Mais woon nga ko defante keneen ak keneen ba mu def Sonko, mais loolu du ñu metti. Fekk Jomaay moo woo Sonko, yow boo ne di nga woo Sonko ñëwoo ko gëm, da nga xam ne dangaa ñëw fekk projet bi taxaw. Mais ki àndoon ak projet bi di daanu jóg moo wax projet bi. Kon yow boo ñëwee daal ne da ngay wax projet bi, dinañ la gëm ne Ndeye Khady.
Naby Vision.
Bref, lii mooy Sénégal. Ku ne Sénégal ay doomeeraam nekkuñu fi, dañ la ko defagul. Ay doomeeraam piir a ngi fi di xeex nit ñu baax ñi dëgg dëgg dëgg, ñoo nekk ci Sénégal gi di fi nelawee di fi yeewee. Mais lii yëpp du loxoy kenn ku dul Diomaye Faye. Nu mu fexee ba gagné élection deuxième mandat bi 2029, nu mu fexee ba gagné toj tas Assemblée nationale toogaat dong la teg bëtam bi nii. Te nu mu bu dee Sonko moo ko naa xañit, nu mu fexe ba xañ ko Sonko si la nekk nii. Mais lii du woy bu rafet. Diomaye si ginnaaw manipulation ni ngay manipuler ñii jaaduwul. Yéen ñëpp si ginnaaw Sonko, te Sonko leen teg fi ngeen nekk yéen, ngeen woon ko koo fay, woon ko delloo njukkal. Tey Sonko xolam di gën a tàng si yéen. Sonko bu bonoon sax ñun dinañ ko bëgg. Man de Yàlla xam ne tey laay gën a taxaw ne laa ko bëgg, tey laa koy gën a bëgg.
Nga yow Ndeye Khady Ndiaye, lii moo tax xeex ak yow yomb. Barki Serigne Bamba, yow doyoo ñu galax ndiku sax, barki Alxuraanu Karim. Te du da ngay jaay affaire u caga, affaire u doome xaram, wallahi di nga xam ñun nga fi fekk. Ngeen boo gisee Ndeye Khady Ndiaye moom dafa jël décision dëgg ah ngir yàq deru Sonko. Gi nga vidéo yi, vidéo ma leen tegal nii ak yeneen, maa yeneen vidéo, mais moom ci paasam lépp da ko faa supprimer, lépp da ko faa supprimer. Ndeye Khady Ndiaye jamono yi bi mu génnee lu mu wax, waxu woon benn frère Diomaye moo ko jël en charge, moo ko woo téléphone jox ko xaalis ne da koy jàppale. Gis ngeen démb li mu waxaat, nee na am soso moom moo ko jël en charge. Ma bëgg leen a xam ni xamal benn affaire, gis nga am soso boobu gars yi dañoo jaaree si moom jox ko xaalis bu weex tàll, moom am soso ngir ah mu dem ci Ndeye Khady Ndiaye ne ko man dama lay jël en charge, dama laa bëgg a jàppale ak yooyu yooyu. Léegi bu ko defee xam nga Ndeye Khady Ndiaye moom xaalis lay bañ a gis, bu gisee xaalis day mel ni dëmm di jëfu. Léegi ñu jaaree foofu am soso dimbali ko jox ko xaalis, léegi ba pare tourné ne ko tournel nga wax contre vérité li nga waxoon, nga jël ko effacé lépp ne lépp ay fen la.
Ñun déggoo ma la wax ji yoonu maanaam bu ñu ko déggee dinañ ko xam. Barki Alxuraanu Karim, yow Ndeye Khady Ndiaye di nga xam ñun nga ko seexal. Barki Alxuraanu Karim, yow yaa fi taxaw di sant patriote yi, di sant waa Pastef, nga ne waa Pastef li la defal ba magasin boobu nga toogoon di live sax, ah, waa Pastef xaalis bi la jox si la bokkoon, li la kañotoon si la bokkoon. Nga tourné yow ne ba ñi ñàkk seen bakkan sax da ngay dégganteeg seeni parents, di yëkkati xaalis di ko def si ñoom ngir yërëm gi ngi leen yërëm. Ñu laaj la si Adji Sarr, ndax Adji Sarr tey bu ñëwee di la baal, ah, di nga ko baal. Nga ne yow boo baalee Adji Sarr da ngay des ak Sénégalais yi. Démb nga taxaw ne da ngay jégalu Adji Sarr, jégalu naafiq, jégalu boo xam ne ku ko dégg xam ne lii ay dur la, ay scénario la. Ak li ngeen def si dëkk bi yëpp, taxaw fii bëgg a taxawaat fii bëgg a fontoo Sénégalais. Gis nga nag yéen daanaka xamal benn Pastef gi nga waa Pastef yéen laay waxal, gi nga yéen leader Pastef yi, barki Alxuraanu Karim ak waxtu bi Yàlla bu ma raw. Képp ku ma dégg mu ne woo ne Ndeye Khady Ndiaye di ko neexal wala naan ko baal mu sedd, barki Alxuraanu Karim dinañ jël Ndeye Khady Ndiaye tegaw ko ne jàkkaarloo yow. Barki Alxuraanu Karim, bépp leader Pastef bu ko def dee dina la gënal dund.
Naby Vision.
Adduna bi dootoo fi jarati dara. Barki Alxuraanu Karim, fii ba 2029 yow la ñuy taf, ah, di saaga sa ndey da doo si mën dara. Barki Alxuraanu Karim, dof doolu leen nag ba seytaane jay leen nag ba ngeen ne da ngeen woo Ndeye Khady Ndiaye di ko neexal wala ngeen ne da ngeen koy jox xaalis pour mu nopp. Ndeye Khady Ndiaye da ngeen koy bàyyi mu wax. Kii li mu waroon wax wax na ko ba pare, amatul leneen lu mu wax lu dul ay duule ki sos, ah, desewu ko, loolu rek la fi dese. Barki Alxuraanu Karim, lépp lu mu fi waxaat ay duul la. Barki Serigne Bamba, ndax yow mënoo téye dëgg 2021, ah, ba 2026 nga taxaw ne li ma waxoon yëpp du dëgg. Yow yaa mën a duul Ndeye Khady Ndiaye, yow yaay doomee xaram, yow yaay purux. Barki Serigne Bamba, yow doo gërëm sax ñamu daaw. Vrai purux mooy yow. Fàtte nga li la waa Pastef defaloon lépp, nga taxaw yow doo nitu dara. Yow xaalis jaral na la lu nekk, yow xaalis jaral na la sax nga taxaw ne yow say doom juróo leen, sa jëkkër jurul say doom ngir xaalis bi lay jox. Yow yaay doomee xaram dëgg. Mais barki Serigne Bamba di nga xam ne ñun nga koy jëflanteel. Sa vidéo yi nga defoon depuis 2025, 2021 ba 2026 mi ngi ak ñun. Barki Alxuraanu Karim, yow di nga xam ñun nga ko séqal. Léegi nag man maa ngi xaar leader rek ba benn leader mu génn fi ne leader bii woo na ma, di woo na ma di ma wax ak man, wala di woo na ma di ma def nii wala def naa. Nga xool di leen teg Ndeye Khady Ndiaye fële jàkkaarloo yow leader bi ko def. Barki Alxuraanu Karim, nañ dem rek, wasalaam.
Seydina Ousmane Sonko yaa bëri doole. Seydina Ousmane Sonko yaa mën, yaa ëpp doole. Barki Serigne Touba Mbacké. Seydina Ousmane Sonko yaa mën, yaa ëpp doole. Focus, focus, ñun pare nañ de. Képp kuy patriote génnee sa carte de membre Pastef. Lii la ñuy xaar si yéen de, ñun lii la ñuy xaar si yéen de, ñun lii la ñuy xaar si yéen. Ñun pare nañ bu yàgg. Barki yaara suurulaay, ñoo ngi nii, pare nañ bu yàgg yàgg yàgg. Ngeen nekk fii yor seen làmmiñ ñu rëy yi, ku yeewu duulal Sonko, ku yeewu bàyyi sa ndey seen biir kër, bàyyi sa bàyyi seen biir kër, dem duulal Sonko. Te li ngeen war a duulal seen ndey yi ak seen bàyyi, bàyyi ko seen biir kër. Xoolal fii loo leen fi réew fekk ko fi, fii loo leen fi xoolal loo leen fi bandi fekk ko fi, xoolal loo leen fi fit fekk fi ndeyam. Ndeye Khady Ndiaye loo yor kattal ndeyam si taal bi. Ñun sawaay ñun ragaluñ loolu. Ah, ñun nii man maa ngi nii di zembare di soog a wàcc nii, dama xëyoon, taluma la woon, dama xëyoon, maa ngi nii di soog a wàcc nii ñibbi sama gaale. Yow dawoo suñu yaram de, dawoo suñu yaram. Dama ne la loo yor kattal ndeyam si kaw table bi laa la wax nii, vidéo yoo photo woo yaa xam daal, yow yaay xool rek. Ndeye Khady ñoo la gën a pàcc, ñoo la gën a réew, ñoo la gën a capable. Ngeen di wax fi ñun Seydina Ousmane Sonko yaaba la ñuy topp de. Seen yi ngeen di wax nii, boo banquee da ngay dem def ni nga doon def, ubbi sa data bi di ko jaay. Yow Ndeye Khady Ndiaye, defal na nga daan def, ubbi sa data bi, demal nga ubbi sa data bi wanteer ko, moo gën si yow nga naan da ngay jéem a yàq Sonko. Yow bu la waa Pastef saaga ci Sonko ngay jubali. Yow li nga def nii sax cohérent wul. Yow kay bu la kenn ci waa Pastef saaga wala ñeen ci waa Pastef saaga wee kay, yow kay yow saagaantale ak ñoom wala nga xasante ak ñoom. Mais yow Seydina Ousmane Sonko mu sell mi defu la waxu la. Yow daal pour nga jot ñun suñu naqar rek foog ngeen tiire ci kaw Seydina Ousmane Sonko. Ku tiire ci kaw Seydina Ousmane Sonko, waxoon naa leen ko, muy yow di keneen ak keneen ak keneen, ma tiire si sa biir la fal ndey.
Yéen ñëpp, Jean Paul ay wax wi wala gën a réew de, wala gën a réew, ñoo la gën a pàcc, ñoo la gën a xamadi. Xamadi woo sax loo yore rek, loo yor rek, vidéo Seydina Ousmane Sonko, photo Seydina Ousmane Sonko, loo yor bàccal ndayam si kaw taal bi, teg ko ñu xool ñun ñëpp. Ba pare gën a bëgg Seydina Ousmane Sonko, gën a mun a voter Seydina Ousmane Sonko, gën a mun a topp Seydina Ousmane Sonko. Lii la ñuy xaar si yéen, lii ngeen def ko seen data yaay. Nga naan ñu ay néeg na yow ndax yow reewoo sax nga xam ne ñun nga ko seexal. Ñun Sonko yaabo seul la ñuy topp, borom réew mi, Sonko mu sell mi ngeen di bañ a dégg. Sonko seul, Sonko mu sell mi ñun la ñuy wax. Seydina Ousmane Sonko moo gën a sell sa ndey, moo gën a sell seen baay. Yéen ñi koy diaboliser yëpp, Sonko gën a sell seen ndey, gën a sell seen baay. Doomu xaraam yi ngeen doon. Sonko seul, Sonko yaabo. Ñu ngi lay xaar de, génneel photo yeeg vidéo yi. Ñoo ngi fii, daw ñu yotaa, yow la ñuy déglu. Waaye maa def foko bi, Sonko seul.
Les patriotes, na ngeen def. Waxi Ndeye Khady Ndiaye moom, dama ne woon du ma ci mës a wax, mais dama am ñaari question yu ma koy laaj. Ndeye Khady, dama dégg sànq nga ne dangay waxtaan ak sa bàjjan, nga bëgg a yàq président Ousmane Sonko. Ma lay laaj, Ndeye Khady, yow devant tout le monde, devant les juges, ba ñëpp taxawee, Ndeye Khady, nga ne danga nga yëkkati sa loxo, nga waat, nga ne yow li ngay wax yëpp dëgg la. Kon Ndeye Khady, da nga doon fen. Dimbali leen ma ngeen partager ba Ndeye Khady jot ci. Ndeye Khady, kon yow li nga doon wax ci kanamu tribunal bi amul, da nga ko doon wax uniquement pour défendre Ousmane Sonko. Kon yow waxoo dëgg, da ngay fen. Ndeye Khady, bu la alalu àdduna jaral yenn yi. Deuxième bi ma bëgg laa laajaat, nga ne président Ousmane Sonko musuloo yëkkati téléphone woo la. Alhamdulilahi rabbil alamin ba mu ko defutee, ndax gis nga loolu su ko defoon mooy firndeel tey ne yow da nga complot woon ak moom pour défendre ko ci contre Adji Sarr. Kooku bëgg ma sax tudd turam, mais moom ndeysaan ci xel mu sell mi mu am fulla ak fayda ba mos a yëkkati téléphone woo la, parce que yow da nga demoon tribunal wax da Yàlla tax, wax parce que yaa fekkee, wax parce que Yàlla dëgg la bëgg. Tey Ndeye Khady, nga bëgg a jaay sa ngor, taxaw ne yow da nga demoon foofu, da nga doon fen daal, da nga doon just défendre Ousmane Sonko mii ki ngay défendre bëggu la, patati patata patata yi bëgguñu la, daagu fañ la nobee. Ba léegi daal daagu fañ la nobee dana la jaralaat yow fépp foo jaaroon ne Ousmane Sonko dafa set, da ngay jaaraan ne dama doon fen. Ndax yow loolu gor mën na ko? Ndeye Khady, ma ne est-ce que gor mën na ne taxaw sang nit ki ba mu set, suba nga jaar fa ne la ma doon wax ci moom amul? Wala yow dangaa bokk ci ñi baadolo? Wala Ndeye Khady, yow jigéen nga, femme nga, am na yow da nga yor njaboot, am na yenn yoo xam ne Ndeye Khady, fi nga jaaroon Ousmane Sonko baax na, boo fa bëggee jaaraat na Ousmane bon na, dina métti ci yow de. Loolu temps la laaj de. Loolu ça fait plus de 3 ans, xaw ma 4 ans. Boo ko naree retourné waat waxaat ne Ousmane Sonko baaxul, dama ko doon défendre kese, ah aji Sénégal dinañ la bàyyi de. Xaw ma yow kii nu mu tudd, Ndeye Khady, Sénégalais dinañ la bàyyi de, parce que yaa dem taxaw tribunal, tribunal yëkkati waat ne li may wax dëgg la, damay wax rek da Yàlla tax, damay wax parce que maa fekkee. Aji nga bëgg a taxawaat nañu déedéet, xaw ma noo tudd sax, nga bëgg a taxawaat nañu déedéet, damay fen, li may wax musul am, dama ko doon wax uniquement pour défendre mu sell mi. Alalu àdduna jarul yéen ni de, bu la ko dara jaral. Alalu àdduna dafay jeex. Ngor ga nga amoon démb, sàmm ko, parce que kii baax na de, mënatu leen koo yàq, kon jarul sonn.
Ndeysaan, Sénégal, le pays de la teranga, le pays de l'alternance, le pays de la démocratie. Ñun nga xamante ni ba ñi may waxanteel ak yéen nii en 2026, la majeure partie des pays qui sont en Afrique amuñu alternance bi nga xamante ni am nañ ko. Ñun ñu am alternance bu mag 2000 ba 2024, ñu def élection boo xamante ni ba tey jii may waxanteel ak yéen, Afrique amul benn dëkk bu am loolu, mooy élire un opposant étant au premier tour. Loolu Afrique amu fi, te sooy seet sax ci àdduna bi ndax am na. Ñun ñoo ko def, ñun Sénégal, ñun ñoo xeex loolu, ñun ak suñu leader, le guide de la révolution, muy le président Ousmane Sonko. Mu bàyyi boppam yépp teg fële ak lépp luñ ko defal, mu ni damay joxoñ sama rakk, mu joxoñ Jomaay, ñu fal ko en hauteur de 54 %. Yàlla def ngeen teqale ko, na rafet, na teqale ko bi rafet. Le président Diomaye, doxalal, mais lenn rek laa lay wax: yow ku la yee ci ay nelaw ni la yow dans les urnes mën nga gagner Ousmane Sonko, dalay nax. Lii yépp ay tapage la. Liñ doon xaar ci yow sax, wala li ñu yaakaaroon ci yow, ñun yaakaaratuñ ko, nekkatuñ ko sax di ko yaakaar wala di ko xaar ci yow. Ñun lenn la ñuy xaar ci yow, le président Diomaye, mooy le respect.
Vis-à-vis de notre leader. Nous réclamons le respect vis-à-vis de notre leader Ousmane Sonko. Nañu bàyyi politique politicienne bi, nañu bàyyi jigéen yi ñuy utiliser. Affaire bi du affaire jigéen, du Sweet Beauty. Su ñëwaatee dañ koy xeex, dañuy xeex Adji Sarr, xeex ku ko ngemb, xeex Ndeye Khady Ndiaye. Respecter le président Sonko ndax mag bi mu la mag.
Salaam salaam sama mbokk patriote, Fama Malick la, jigéenu Ousmane Sonko, chéri Khadija, bàjjanu xale yi. Tey nag je suis un peu sévère, c'est normal. Gis nga lu yëngu lu ne lu ko yëngala ko ëpp doole. Damaa bëgg a ñëw tuuti def benn vidéo pour Ndeye Khady Ndiaye mii. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye, yéeg nga ñu te ñoo wàcc. Te Ndeye Khady, il est temps nag nga may ñu sunu jàmm ñun patriote yi. Ndeye Khady, yow yaay kan ba boo woowee Ousmane Sonko dafa war a daw? Yow Ndeye Khady yaay kan ba Ousmane Sonko dafa war a jokkoo ak yow téléphone? Pour quelle raison?
Naby Vision.
Pour quelle raison la ñu bëgg nga expliquer ñu yow boo woowee Ousmane Sonko dafa war a décrocher les secondes qui viennent? Yow yaay kan? Gis nga Ndeye Khady, dañoo sonn ci sa menace yi. Ndeye Khady, taxaw nga fii ni Ibrahima Coulibaly li mu xam dafa bari, nañ ko yóbbu États-Unis. Benn ci menace li mu xam na ko wax. Yow Ndeye Khady yaa taxawoon fii ni dëgg rek la ñor te yàllaa fi ne, fii yàllaa fi ne. Yow ak Ibrahima Coulibaly ak sa famille Diomaye Faye bi nga xam ne ñoo nekk ci sa ginnaaw derrière tout pour xaalis. Te yow Ndeye Khady, yow lan la ak xaalis? Yow Ndeye Khady, yow yaay kan ba dañoo war ñun patriote fu ñu toll di la cotiser? Yow yaa toogoon fii ni dangay dem defi course sax, patriote fayal la ko. Yow Ndeye Khady, fayal nañ la location, Ndeye Khady defal nañ la ket. Gis nga man keroog ba ma déggee sëñ Saliou Gueye, journaliste bu mag bi ci Sénégal, nga xam ne lu mu la wax jëlal nga bind téere takk, mook Cheikh Bara Ndiaye, luñ la wax rek jëlal takk. Ba ma ko déggee mu ni mu xam ne yow trian nga, xaalis ngay jaamu la faxasu ci say mbir. Ma déggaat sunu sœur yaayi Fatima ca feeñal digital, mu ni ba nga demee ci Ousmane Diagne ñu defal la ket ni la defal vidéo nga lànk la génn commencé woon di raxasu say mbir. Yow sa doom prématuré bi nga ne dafay def anniversaire, nañ ko defal cagnotte. Mais Ndeye Khady, yow pour lan? Yow fu ñu toll di la defal cagnotte? Yow pour lan? Au nom de quoi? On en a marre. Gis nga Ndeye Khady, su ma rusuloon Ousmane Sonko, bu ma la tifaaree ay saaga dangay bàyyi jàpp ak julli, ndax bu ma jëlee saaga wi tracé ko ci ba ngay jàpp ba ngay taxawal julli, boo laalee satala wala nga ubbi robinet laal ndox mi, sa xel na ci saaga bi rek doo jàpp. Boo taxawalee julli teg si jaada taxawal, balaa ngaa kàbbar sa xel na ci saaga wi danga koy bàyyi. Gis nga Ndeye Khady, on en a marre. Loo xam génne ko ci table bi. Yow daal Ndeye Khady, soo génnewul ay vidéo sax yoo xam ne dañ caa gis Ousmane Sonko ki ngay wax noonu, yow ci yow la. Yow yaa taxawoon fii wax say wax. Soo taxawaatee alali àddina tax nga naan patriote yi lu ma xam dinaa ko wax. Yow yaa kon taxawoon fen, yow yaa fenoon say fen, tey nga bëgg a taxawaat dëggal say fen. Xoolal, on en a plein cul, plein cul. Bu ma rusul woon Seydina Ousmane Sonko dinaa la saaga, saaga woo xam ne sama tànk bi laay jël laxas ci onze wëndeelu génnaat. Bu ma tax a ñëwaat nag dafa doy. Ndeye Khady, mayal nit ñi jàmm. Yow lan la? Yow di nga jaay sa bopp, di nga joxe sa bopp ndax xaalis. Yow moom jigéen nga joo xam ne yow di nga tromper sa jëkkër, tromper waat ko, segam tromper woo ko. Yow lan la? Yow Mame Pathé Diop taxaw na fii sax wax am kum la booleel mu jox la ay millions, ay trentaine, soixantaine, centaine de millions. Yow Ndeye Khady, loolu ça ne suffit même pas. Nga bëgg a taxawu nit ñi, egg leen fu leen sunu yàlla sunu borom bi eggul. Yaay kan? Ñaap dërëm dootuñu la ko jox. Mënoo ci ñun nag Papa Ndiaye, loo xam waxal.
Naby Vision.
Nga bu ma génnaatee dinaa tëb lëmbal.